Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk ngeen fi taataane ay xibaar yu wér te wóor. Moo ngi noonu, mu nekk nag mbir mu doy waar bi nga xamee ne nag làmb ji doon dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Gannaaw ba ko Balla Gaye 2 daanee, avant làmb ji nag, ay kàddu yu ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye yëkkati woon si ab émission bu mu doon amal. Yooyee kàddu nag mu mel ni kàddu yoo dafa xaw a jalgati yoon, ba tax sénégalais yu bëree bëri nag di wax que ne nag procureur dafa war a sorti, dafa war a réagir si kàddu yi nga xam ne Baye Ndiaye daal dina koy yëkkati. Su lu ni mel nag si la ñuy ñëwaat, mu nar a nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool, mu nar a nekk loo xam ne nag moom Baye Ndiaye mi war naa génnaat daal di def réaction, jéggalu wala boo mu leeral kàddu yooyu nga xam ne yëkkati woon na ko, fan la ko teg, ana lan moo tax mu waxoon na li nga xam ne nag daal na koy wax. Ñu daal di ñëw nag si yenn si ay réaction yoo xam ne patriotes yi daal nañ koy def si mbir moomee nga xam ne nag jotoon naa xew.
Mooy booy boobu Baye Ndiaye xaw ma, voilà. Ñoom nag seen comportement bettul kenn, ndaxte Aziz Ndiaye yàggul dara gis neen ko mu dem fii TFM ne dund gi mënta wàññeeku. Subhanallah, fen fa ay fen yu tooy xepp, parce que ñoom seen yéene ak li nekk seen xol saa su nekk moom mooy feeñ ci seen kàddu. Maanaam ñoom réew mi intéressé wu leen, ñoom businessman yi leen intéressé mooy alal. Xam nga, même bu intérêt nation bi taxawee, ñoom intéressé wu leen. Loolu nag c'est une catastrophe. Man de yàgg naa Europe fii, mais gisuma stade boo xam ne dañ ko def ci diggu ville. Waaw, stade boo xam ne dañ ko def ci diggu ville, man gisaguma ko. Mun na am nag, mais man fii lu ci ëpp stade yi buñ koy def ci, duñ ko def ci biir dëkk bi. Tey foofu ñu tabax stade mbër yi, mënoon nañ ko def benn supermarché wala benn maquette, marchand ambulant yëpp di fa dem, comprendre? Mais defuñu ko. Kenn xamul ñaata nit leen agressé. Par des fois sax nga dégg ñu ne diw violé nañ ko, subhanallah, ay affaire u làmb. État bi nag moo war a jël ay responsabilités am, parce que ñoom pour ñu ñëw ci nguur gi dafa jaraloon nit ñi seen bakkan ak seen alal, ñi ay bët yu tuuru, ñi ay tànk yu damm, xam nga lu nekk mu jaral ko nit ñi pour changement am. Kon ñoom bu ñu ñëwee dañoo war a jël seen responsabilité, bañ a fàtte li leen fal. Li leen fal bokk na ci sénégalais yi mooy ñu am sécurité. Sénégal laisser-aller bi dafa bëri. Réew nag boo ko buggee tabax, il faut nga fort. Voilà, rompi coglioni stronzo yi nekk fii nii sawaay di coglioni nit ñi suba ngoon guddeeg bëccëg, ay Aziz Ndiaye ak magam rakam boobu ay Baye Ndiaye, mel ni ñoom ñoom moom nit ñi. Te man li ma gën a jaaxal mooy jamono Macky Sall, procureur ñaata yoon la fi jàpp ay nit. Man gis naa koo xam ne sax reetaan la def ñu dem jàpp ko, koo xam ne reetaan la def, procureur bi ne nen dem jàpp ko. Waa léegi koo xam ne léegi reetaan la def ñu ne nen dem jàpp ko. Waa léegi ki nga xamante ne que ni moom dafa taxaw menacé, wax publiquement, wax wax ju garaaw, wax ju doy waar. Gars yi boo leen gisee sama baat bi nu mu wàññeekoo nii, naru moon sax wax parce que gëj naa ci réseaux sociaux yi. Xol bu naqar yi laa nekkee instant bi nii, dafa mel ne àdduna leen ma yan, parce que mënuma comprendre tey ñu ne ñu ngi ci république, Baye Ndiaye mun a yëkkati wax ju toll nii Te ba léegi procureur woowu ko laaj ko ne ko yow kàddu yi lan moo tax nga koy yëkkati ak yow li tax nga maanaam fan nga ko teg. Bateau la Joola nga xam ne bokk na ci catastrophe àddina. Àddina laa la wax, waxuma la Afrique, waxuma la Sénégal de, àddina. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yow nga ne CNG décision bi ñu jël buñ ko appliqué la xew ci bateau la Joola mën na xewaat. Ay milliers de morts ci ay làmb yu ñàkk fayda yi sawaay. Dëgg la suñu sport la, mais est-ce que ñoom niñ koy defee nii noonu la war a demee? Làmb 6 heures la mbër yi war a sëgg balaa jant bi di soow mu tas. Mais làmb yoo xam ne ay 9 heures lay dem, 10 heures pare ñuy agressé ay nit, di leen jëm ay paaka, ay béjjén. Sénégal gars yi mel na du dëkk quoi, mel na du réew. État bi neen jël seen responsabilité, neen jël seen responsabilité. Je suis l'ami de tout le monde, loolu amul fenn ci àdduna. Loolu képp ku koy dundee bu yàggee nga doon naa fekk. Yàlla sax ñëpp d'accorduñ ak moom. Moustapha alayhi salaam di gën gi mbindeef te nekkul ñëpp ñoo d'accord. Ña d'accordul nag yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Kon du état bi mooy taxaw ne ñëpp dañuy d'accord ak moom. Neen jël seen responsabilité. Baye Ndiaye kii warul fanaan këram sama gaay yi. Beneen bi may tëjee mooy di masawu sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi tëmb ci ndox mi, rawatina population bu Touba. Depuis dem ba léegi maa ngi siy xalaat. Wax dëgg yàlla coono bi ñuy dund ni mérito wuñ ko, ndaxte ay républicain leen, ay vrai vrai patriote leen, ay nit ñu am fulla am fayda, ay nit ñu bëgg réew mi, ay nit ñu digne digne mooy population Touba bi. Comme dañee nag ñoom dañoo jëloon wax ne def nañ fa 45 milliards. Am na ku ma dégg sax mu ne bañ waxee ne milliards yi dugg na fa si la sax affaire yi gën a yokkee. Am nañ yaakaar ne gouvernement bi bu nawet bi wàccee, parce que biir nawet moom kenn mënu see def dara, su nawet bi wàccee dinañ jël seen responsabilité def fa ay canalisation, pas ay tuyau. Même bu fekkee dañuy daaneel ay kër, dédommager leen wala yóbbu leen ñu dëkk feneen, ñu def ko, parce que Touba tey benn symbole la. Touba benn symbole la sama gars yi, jarul sax muy dugg ci détail, ñun ñëpp xam neen Touba li muy symboliser. Comprendre ngeen bu baax. Kon dëkk boobu dafa war a am nu mel, parce que bu doon ñun Sénégalais yi kese ñoo fay dem sax ñu wax, mais tey xoolal màggal international ak gan yi fu nekk leen di jógee ci àddina di ñëw foofu. Kon dëkk boobu tey kenn ku ci nekk si ñun war na am benn taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla dëkk boobu ci mbirum assainissement, ci mbirum cet, ci mbirum set, exemple lay doon lu mën a nekk la. État bu am volonté politique amul lu munul ci réew. Xool leen Kagame, Rwanda dóom la woon, mais tey Kagame bokk na, maanaam Rwanda bokk na ci réew yi gën a set ci àddina, waxuma la Afrique. Ay maire dañuy jugee ci ay dëkk di dem foofu. Comprendre ngeen bu baax. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, te am nañ yaakaar ne li taxoon ngeen déterminer at yi yëpp ba fal gouvernement bi nii, am nañ yaakaar ne gouvernement bi incha allahu rabbi dina jël ay matuwaayam ba lépp lu mu fa war a def rek ci kàttanu yàlla mu def ko fa. Voilà, di leen jaajëfal bu baax gars yi, audio bi gudd na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.